Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Mbokk internet di Diop Taïf la, activiste, coordonnateur Pastef Taïf. Bon, li ñu fi dajal fii lenn képp la, mooy député de la grande coalition Yewwi Askan Wi ñoo fi ñëw pour waxtaan ak askan wi. Mais li muy wax daal mooy li xew Assemblée nationale, jóge ci discours Macky Sall bi, leeral ne wax dëgg Yàlla, la majorité ne les appartient plus, c'est-à-dire li xam ne nii député Macky Sall moo fi mës a am de 2012 à nos jours, di voté loi yu leen neex, di tànn ñi ñuy voté ak ñi ñuy voté, di tànn ñi ñuy tëj ak ñi ñuy voté tëj, di jàpp ay député di leen tëj te duñ lever sax seen immunité parlementaire. Loolu dafa jeex ci réew mi, c'est-à-dire peuple Sénégal moom moo jël majorité bi léegi jox ko opposition bi. Li xam ni nag moo am ci les grandes démocraties, c'est-à-dire la am Espagne, am France, am États-Unis, ñuy xeex ci biir ensemble ngir lan? Ngir préserver les nos acquis démocratiques. Incha Allah rabbi, loolu moo fas yéene am ci ensemble bii ñu am. Macky Sall ki sas que ne la woon day woon ni loi bu ko neex woote, loolu day dëñ. Budget bi su dikkee danañ ko càmbar, li ci nekk intérêt askan danañ ko voté, li nekkul intérêt askan duñ ko voté. Te damay wax lu wér, moom moo wax ci discours bu mujj bi, ginnaaw bi mu changé suñu sceau bi def ko beige marron, lu kenn mës ta def ci àddina, lu kenn mës ta xalaat ci àddina, moom la Macky Sall def. Suñu institution da leen piétiner. Macky Sall xamul institution, Macky Sall xamul lenn loo xam ne nii rek leçon de morale nga koy jox. Macky Sall lépp lu muy def dictateur lay def, lépp lu muy def acte de contre nature lay def, acte de contre valeur lay yor, moom lay def, moom lay prôné. C'est-à-dire moom cuune la. Léegi nag cuune googu dafa bëgg cuune, c'est-à-dire moom la médiocrité moo ko neex. Loolu tax lépp loo xam ne ruse moo koy may, mooy doole moo koy may, da koy jëfandikoo. Te Macky Sall rus si moom lépp lu muy kii rek day atteindre à ses objectifs pour atteindre à ses propres fins, c'est-à-dire pour satisfaire ses besoins. Lépp loo xam ne nii doole moo koy may rek, Macky Sall da koy def. Loolu nag tey dañ na ko wax ne jeex na, parce que le cas de Mimi Touré est là. Li ñuy wax mooy keroog assemblée, Macky Sall moom discours bi moom moo wax daan ne exécutif bi amul droit de siéger ci législatif. Moom moo ko wax ne ci discours bi. Te keroog dañoo xool ne am na ñetti ministres yoo xam ne ñëw nañ siéger Assemblée nationale, te député yooyu moom lañ doon bañ, ay Guy Marius Sagna moom lañ doon ak Barthélémy Dias moom lañ doon bañ ba dem sax ba di voté. Te Macky Sall moom moo ne day ñëwaat à la raison, c'est-à-dire li am wur woon am, c'est anormal. Comme que moo ñu jox ay leçons de morale, te moom ci discours am moo wax ne exécutif bi waruñoo siéger ci législatif bi. Kon déjà moom dafay démentir ay kàddoom, c'est-à-dire moom day wax pare di weddi boppam. Loolu yi nag mooy la xam ne nii ñun en tant que activiste, en tant que nekk au côté du peuple, en tant que la voix des sans voix, ñun duñ seetaan Macky Sall di jaay doole nit ñi, duñ seetaan Macky Sall def lu ko neex, duñ seetaan Macky Sall di jéem a négocier pour indi fi troisième mandat. Troisième mandat mënu fi am, te lépp luñ mayul Ablaye Wade mënuñ ko may Macky Sall. Loolu moom il faut qu'il le sache, xam ne dil mbuxum tong-tong séddale xaalis réew mi, gouvernement bi mu fal, loolu képp lañ gis si ñoom. Dara lu nekk intérêt réew mi niwu ci, parce que lan la ñu promettoon? 25 ministres la ñu promettoon en 2012. Tey ñu ngi naan 38 ministres, ministre conseil dikkagul. Mais ministre auprès du ministre mooy lan? Loolu gars yi maa ngi laaj Sénégalais yi, togg ceebu jën ba pare nga ne da ngay toggaat ceebu Penda Mbay, loolu mooy lan? Ceebu jën ak ceebu Penda Mbay lan lañ ute? Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Ministre ASP mooy lan? Ah, porte-parole du gouvernement ak porte-parole à la présidence, loolu mooy lan? Na bàyyi tong-tong gi muy def. Gis nga Macky Sall, gis nga suñu réew mii, doonu ko ci baayam, doonu ko ci maam, te incha Allah rabbi 2024 dana ko fi bàyyi. Te incha Allah rabbi lu mu jaral moom, lu mu jaral moom def troisième mandat, danañ ko jaral, danañ ko jaral ñu teg suñu bakkan. Nee naa leen combat bi tëj moo ci gën a tuuti, terrorisme moo ci gën a tuuti, intimidation moo ci gën a tuuti. Comme que suñu bakkan lañ ci teg, damaa jël la yii muy def. Na bàyyi ñi mu ne ay force spéciale bi, doomi jàmbur yee mu jàpp, su bëggee jàpp na jàpp mongolam yee. Macky Sall bi ñu ko naree tëj dafa dem ci Alaaji Baar di jooy, sëñ bi wax la waat damay tëj, mu ne ko waat taalibi Sëñ Tuubaa ñaan naa ko doo tëj, mu ne waat dalay nax, mu ne ko góor du jooy. Loolu laa koy rendre mu fàttali ko démb, parce que moom dafa jàpp ne tëj mooy slogan, dafa jàpp ne sànni ay lacrymogène, gaz ay lacrymogène moom mooy solution. Loolu du solution. Te loolu ñun mit bi xam ni dafa nekkoon kaso, mit bi xam dafa nekkoon ci ay gendarmerie, mit bi xam ni dafa nekkoon ci ay section recette, loolu découvrir nañ ko. Sénégal yi léegi da ngay dégg booy léegi di ndamoo naa man saa yi am naa mandat dépôt 17 fois, tëj nañ ma nangam, tëj nañ ma nangam, institut yooyu. Kon loolu déjà ñun ragaluñ loolu. Il faut qu'il arrête. Loolu lañ koy wax. Ñun nag moom dañ koy wax lu wér, lu mu ñu woo ñu wuy ci. Fekkee jàmm la bëgg, dañuy ànd ak moom. Après ñu def opération gox, képp ku sàcc dërëm ci xaalis askan dañ lay tëj, da ngay fay wala ñu tëj la. Kooku Ousmane Sonko du ko négocier. Ñun nguur duñ ko négocier. Ñun dëlluñu pour am nguur, ñun lañ am. Ousmane Sonko wax na ko, neen ginnaaw Yàlla mi ko sàkk, peuple Sénégal la dénk boppam. Incha Allah peuple boobu dana ko préserver. Loolu daal laa la muy wax. Maa ngi jaajëfal ñëpp. En tout cas député du peuple yi, les vrais députés digne de ce nom, tey danañ wax askan wi. Lépp lu ñu wax ak askan nañ xam ne loolu moom mooy dëgg, parce que nag dëgg ak fen moo fi am. Ñaar mënuñoo nekk ci dëgg. Macky Sall ak ñi ànd na ñoom si ay kàcc lañ nekk, dañuy fen. Ñëpp ñu ànd Ousmane Sonko bokk la grande coalition Yewwi Askan, damaa jàpp ne ñoo nekk ci dëgg. Loolu képp la. Ñaar ñi mënuñoo fen. Kenn.
Dafa am wax dëgg nag, la vérité au côté du peuple, et ce peuple n'est rien d'autre que ce peuple s'identifie au niveau de la coalition Yewwi Askan Wi. Loolu la Yàlla def, loolu moo am. Loolu la ay Amadou Ba institut xaalis si ñoom dara, ay sàcckat la, ñoom ñëpp ay sàcckat lañ. Parce que la preuve en est que 15 ans Ousmane Sonko nekk na ko impôt et domaine, un franc mënuñ ko gis si moom. Benn kër gi mu am sax bi mu koy fay matul. Amadou Ba tey jii on parle de milliards, c'est un milliardaire. Loolu c'est quoi? Mais loolu ça veut dire quoi? Un inspecteur impôt. Parce que moom sàcc gi mu sàcc ak wuruj gi mu wuruj moo tax Macky Sall bi mu dikkee na ko da ngay dagg carte APR, soo daggul carte APR dama lay tëj, damay def ni sa morom yi. Mu dagg carte APR, bi mu daggee carte APR ci la ko Macky Sall doog nommé ministre. Mu ñëw di jaay la grand guerrier institut yooyu. Soo demee Parcelle, kan moo ko fekk? Un Djamil Sané ko xam ni un inconnu, il se trouve, il est venu nulle part, dikk ko aller retour local yi, législative yi, varaj varaj. Kon Ousmane Sonko du moroomam. Gis nga cuuraay dëmm Ousmane Sonko li, soo bëggee xam mooy kan wala la lay saf, dama laaj ko Amadou Ba. Amadou Ba daw làqu la, dafa dem làqu ci liste nationale bi. Lu tax ñëwul ci liste départementale bi? Xam na ni Ousmane Sonko du moom. Kon patriote maa ngi wax Ousmane Sonko Amadou Ba du duo. Bu ñu def seen bopp ne Ousmane Sonko ak Amadou Ba duo, du duo. Ousmane Sonko du morom bàyyi moom. Comme que Macky Sall moom remplaçant yi bi Ousmane Sonko wàccee, remplaçant yi ñoo gagné titre, damay jël la am Ousmane Sonko. 2024 nag li ñuy wax mooy lan? Mooy Ismaïla Madior Fall fal ab tay rek, fal saagkat nit ñeeg institut, parce que ñi mu fal si gouvernement bi ñii ñëpp ay saagkat Ousmane Sonko lañ, mu fal lañ. Kon Pape Alé Niang li wax dëgg la, Macky Sall ci réseaux sociaux yi ci lay xëy, ci lay gont, parce que ñi mu fal ñëpp ci gouvernement bi ñii ay sàcckat lañ, ñii dynastie Faye Sall lañ bokk. Bu retour sax dynastie léegi am réew la yor, parce que dynastie màgg na, macha Allah, léegi am réew la, toll na ni dëkk. Comprendre ma? Ñeneen ñi aussi ay sàcckat Ousmane Sonko lañ. Loolu moo am. Wuruj geeg tong-tong gi ci lañ nekkee. Réalité Sénégal yi du changé. Loyaas bi day gën di yokk, essence day gën di yokk, dund gi day gën di yokk. Saako soble kooku mooy dem ba jar 50 000 francs. Damaa jëlee leneen. Macky Sall gëmul réew mi, Macky Sall bëgg réew mi, ay intérêt boobu moo ko ñor. Saako soble nag li tax mu gën a seer moom barke Ousmane Sonko, lu mu laal day barkeel. Loolu moom dama koy wax, lu mu laal day barkeel. Loolu moom laa ne soble bañ ko may saako soble Tamba, laa ne soble tey day yokk. Bi ñu fi laalee darke si noonu la demoon. Loolu la Yàlla def. Kon encore une fois maa ngi nuyu gars yi ñëpp, di sant ñëpp, que le combat continue, seule la lutte libère. Non, Ahmed Aïdara dama lay wax lu wér, ñun moom xam nga ñun on ne mange pas nos mots. Ahmed Aïdara am na droit postuler comme candidat au niveau de la présidence de l'Assemblée nationale, am na ci droit. Mais est-ce que élégance mi ngi ci? C'est que loolu mooy problème bi, amul élégance. Parce que c'est amul cohérence, cohérence amu ci. Parce que la preuve en est que Ahmed Aïdara amul benn député Yewwi Askan, parce que nag gis nga ñun buñ parloo, gis nga la cas de Mimi Touré, comme li mu ne dama leen Mimi Touré buñ xaar buñ toog croiser les bras Macky Sall rend ko, suñ croiser les bras Macky Sall rend ko ne ñoomu neen la. Kon ñun ñi ngi parloo te parloo baaxul. Ñun nañ nekk toujours au côté de la vérité, c'est-à-dire Mimi Touré tooñoon nañ ñu, mais comme que dañ ñoo tooñ ñu tooñ ko, nañ faral Mimi Touré, dañ koo tooñ. Ahmed Aïdara aussi doon def far naa ñun, daf ñoo tooñ, il faut qu'on le dise, daf ñoo tooñ. Te man wax naa ne poste bi, poste président Assemblée nationale, ça revient au parti Pastef. Fekkee coalition, grande coalition Pastef, ñun la ñuy tëj, ñun la ñuy dóor, ñun la ñuy terroriser. Te fekkee xaalis financement, ñun dañ ciy jël suñu bopp tay la ko suñu bakkan ci combat bi. Te président Sonko la wax nee na yéen waa Pastef bu ngeen xaar ci kenn législative nekk na nekk seen premier tour élection présidentielle 2024. Noonu lañ ko defee, ànd ak moom ci tournée bi, mu wàcc ci terrain bi, muyee la moyo, ànd ak patriote yëpp, surtout waa diaspora mobilisé wu, génne seen xaalis def ko ci. Ba tey ndam lii ñu am ko, peuple sénégalais jox majorité la coalition Yewwi Askan Wi. Mais Ahmed Aïdara wax dëgg Yàlla dans la cohésion waroon na wax dëgg Yàlla diisoo ak les leaders de la coalition, c'est-à-dire le conférence des leaders, waxtaan ak ñoom bañ am benn candidat. Parce que moom ci boom moom moo wax boom kat damaa jàpp Ahmed Aïdara rek daa weddi boom, c'est-à-dire moom moo ne woon coalition Yewwi Askan benn candidat la mën a am pour gagner président Assemblée nationale. Kon suñu demee à la dernière minute mu ne day fipp pour xëccoo président Assemblée nationale, loolu dëgg du yoon. Parce que nag gis nga nit ñi nañ analyse d'une manière concrète et objective. Ahmed Aïdara candidature yi amul sens. Man nag ay Gàkku la ànd ak Gàkku mi ngi ànd ak Macky Sall, loolu ma néew ma ci, loolu sont des détails. Mais li may wax daal mooy Ahmed Aïdara, il faut qu'il vienne à la raison, xam ne def na erreur, na jéggul mu jeex. Léegi mooy la cas de Siré Sy. Siré, c'est un gars sympa, Siré il est très pertinent, mais nit am na droit, c'est un chroniqueur, mu joxe avis. Mais buñ terroriser nit ñi, Ahmed Aïdara mooy kan bay terroriser Siré Sy na ko doo wax sa xalaat? Siré Sy da koo tooñ, mais da ko porte plainte. Mais Ahmed Aïdara war naa weesu nag fu muy envoyé ay message di menacer nit ñi, parce que c'est un maire, c'est un homme politique. Un homme politique bul bañ ñu lay saaga. Mais Ousmane Sonko suñu leader, dañoo dëkk si di ko saaga. Dañoo bañ nga xam ni ku saaga Ousmane Sonko CV la. Macky Sall ñim nommé ñëpp mooy saagakat Ousmane Sonko yi, ñim nommé ñëpp mooy saagakat Ousmane Sonko yi. Mais Ahmed Aïdara warut a jomal boobu ñu koy saaga. Ahmed Aïdara dañ ko war a fenal, dañ ko war a saaga, parce que c'est un homme politique, il doit encaisser, il doit avoir un paracas extraordinaire. Comprendre li ma? Kon li ma koy wax mooy ne ressaisir yu Waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal, mi ngi ci aw yoon, bu mu yàqal boppam, bu mu ëppal, bu mu yàkkamti, parce que il a l'avenir devant lui. Mais na fekk dafa nekk ni parax paraxi topp réew mi, ñu naan woy Ahmed woy du dara de. Ousmane Sonko mooy cool yi, lu jig njaag Ousmane Sonko mooy njaag. Te fekkee waxam ju dëgg la ci moom, na ko continuer. Man naa li ma wax mooy lan, li ma koy jox comme conseil: Ahmed Aïdara, c'est un politicien. Te Ahmed Aïdara fa mu nekkoon, Ahmed Aïdara journaliste, Ahmed Aïdara revue de presse, bokkut ak Ahmed Aïdara mi nekk maire, nekk député. Loolu daal laa am lu may wax, qu'il soit élégant et démocrate, parce que nag Sénégal noonu lay tëddee. Man Ahmed Aïdara jàmm laa ko yéene comme li ma yéene Ousmane Sonko, mais nag bu muy réeroo ak la conférence des leaders, loolu képp la. Sénégal yi mere nañ ko, na jéggulu, et puis na jéggulu sëri si. Nit su tooñee da ngay nangoo da ngaa tooñ, mu jéggulu. Voilà un homme politique ko xam ne nii référence si ñëpp. Ousmane Sonko, ñëpp xam nañu li ko Sénégal nawee mooy day wax dëgg. Li ko Sénégal nawee mooy bisu juumee nit ñi xam ne juum na. Loolu la ñu xaar ci Ahmed Aïdara. Tooñ na sëri si, na ko jéggul. Loolu laay profité di sant bu baax sëñ Abdou Mbacke Daaru Mouhty, parce que gis nañ ci médiation bi mu ci def. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, parce que nag loolu moom mooy kilifa diine, loolu moom mooy leader. Leader soo fekkee ñaari nit ñu xuloo war a dem ci loolu, soo ci mënee wax sa àq, dox sa dox ci ba jàmm ñëwaat, dañ lay sant bu baax a baax. Kon sëñ Abdou, maa ngi lay sant di la jaajëfal. Loolu képp la ñu xaar ci yow te loolu lañ xam ci yow. Non, mais li may wax, le cas de Mimi Touré, c'est simple, c'est-à-dire man Mimi tooñoon nañu, si tooñ la ñu dëkk, si tooñ la, si tooñ ñi la dëkkoon di saaga Ousmane Sonko, lu ko neex mu wax, sàcc élection yi aussi, daa sàcc élection yi ba majorité bi Macky Sall amoon. Wax dëgg Yàlla, Assemblée nationale, Mimi Touré moo ko war a moo ko sàcc. Mais nag li may wax mooy am na courage politique. Mimi Touré, c'est un, li may wax, xam nga nit da nga bu ko bañal ak mbaaxam. Mimi Touré am na courage politique, lu mu nekk ñëpp dañuy xam ne da caa nekk. Mais nag man li ma bokk nangul ak patriote yi mooy, c'est-à-dire Mimi Touré dafa ñu naan tooñ, léegi tooñ nañ ko, dañ ko seetaan. Déedéet, duñ nangu Macky Sall di ko reddi. Macky Sall, ñun tous contre Macky Sall la ñuy def. Ñun donte Mimi Touré dañoo tooñ, ñun injustice bi ñuy nekk, parce que ñun wax la, man je combats l'injustice à travers toutes ses formes. Gis nga nit ku objectif noonu lay mel. Mimi Touré waruñu seetaan Macky Sall di ko rendi. Macky Sall da koo tooñ, ñun nañ taxaw xoolaa, mais wax na Mimi Touré Macky Sall da laa tooñ te duñ la seetaan. Mais suñ ñëwee nag daane Mimi Touré comme que dañu doon tooñ, léegi Macky Sall war na ko, nañ toog seetaan ko. Mais kon gars yi ñi ngi parparloo te parparloo baaxul. Man de damay wax yéen patriotes yi, képp koo xam ne nii gis ngeen injustice ak nu mu mën di mel, injustice ak à travers toutes ses formes, nañ ko combattre. Loolu mooy dëggu. Mais suñ demee di xool ñii lañu xeexal, ñii duñu xeexal, kon ñi ngi parparloo te parparloo nag baaxul. Nañ politique, mais buñ parparloo. Parparloo mooy da ngay gis dëgg, dëgg ci loolu nag ba mu ñu tal. Mimi Touré dëgg la, mu ñëw Yewwi Askan bay ñëwee askan, loolu nag sa bon moom la engagé, ah moom la engagé, mais daa fekk li mu wax dëgg la ci moom. Bàyyi na Macky Sall parce que nag tuubal gi xew na, tuubal gi moo xew. Gars yi ñi ngi bob, ñi ngi bàbbee ko tous les bords di ñëw di ànd ak ñun patriote yi di jébbalu ci Ousmane Sonko. Mais tuubal gi lan la? Mimi Touré su bàyyee fen, su ne bàyyi naa fen, mu ne bàyyi naa sàcc, donte musta sàcc, musuma dégg ñu ne sàcc na, mu ne sama bopp réew moom a gën a sama bopp, kooku dañ koy tuubal. Man tuubal naa ñaata yoon, tuubal naa ay nit, ñoom Njaay Tuubaa, gars yi ñu ngi tuubal ay nit. Mais tuubal gi nit day tuub lam nekkoon mu xam ne lu bon la, mu ñëw tuub jéggulu nekk ci lu baax, mais loolu dañ koy nangul. Ah, Seydina Omar, Seydina Omar reyul doomam suul ko, doomam bu jigéen suul ko, mais bi mu duggee ci lislaam ñëpp xam nañ taxawaay bi ñu am. Mais Mimi Touré, pourquoi pas mu ñëw am taxawaay bi ëpp sax ñu taxawaay bi ñu am. Mais nit da nga koy jéggal, nit da ngay fàtte démb. Man nekkuma ci gars yi ñu def ay politique politicienne, xam ne Mimi Touré su dikkee dañuy nangu ay poste institut. Non, man soxla ma ay poste. Gars yi am na ñu bari ñoo xam ni bataille de position la ñu nekk, c'est-à-dire ñoom bëgguñ Mimi Touré ñëwee Yewwi Askan Wi parce que su dikkee day imposer boppam. Ñooñu nag ay politique politicienne la ñuy def. Man Mimi Touré li may wax mooy injustice bi muy dund, duñ nangu Macky Sall di ko rendi. Te fekkee marche la, man ña fay jiitu ci laay bokk, fekkee jàppale ko ñi say jiitu ci laay bokk, te dama koy def ngir wëcc ci leex yi, c'est-à-dire ngir jëmmi suñu borom, parce que injustice nag nit da ko war di xeex.
Merci beaucoup.